Askan bëri xam-xam, bëri doole, rafetu xalaat, moomulee askan du séqi tànk jëm kanam feek nger mu nga fa riigu. Moom nger luubal alal, jaawale jiba askan bi ak sa bos. Réew mu mu saxoo rek, développement du fa am, say sët sax maanaam duñ ko gis. Kon nag jot na sëkk Sénégal daal di lëlu, amalub ndëpp, xoolante ci biiri gët, waxante dëgg, seppi sunuy ayib daal di sànni, te buñ ci génnee doxal dëgg. Ñaata scandale, ñaata détournement la ñu fi nemmeeku, te bu coow li fayee mu mel ne dara masul xew. Ñaata député, ñaata ministre, ñaata directeur, ñaata PCA, ñaata autorité ci gàttan lañ fi dut baaraamu tuuma toxal xaalis bu lewul furaas. Mu mel ne ñi ñu jiite dañoo lëngoo di ragalante seeni ginnaaw. Tuuti nañu lool ci joxe ay digle, waaye biir na ma ne bu ñu bëggee jëm kanam, faw ki nu jiite bañ a jàpp mbir mi moomeel. Bu ko defee moomeelu boppam rek, faw njum tey daal di bari. Maa mën, maa sañ, su dul man di keneen. Loolu sax moom mooy jàngoroy Afrique. Ku falu di yóotuy mandat yu bari, constitution bi di soppeeku mel ni kàkkatar. Nga am ab téyër muy dagg di dabb daaxe. Assemblée nationale bi moom féete tàccu. Justice mi ni yaakaar moom taal teleem di seetaan, waaye ku mënta sëlmu bu lay digal ca ngaay naa féq dab na ko. Justice ñoom seen biir ñoom ñooy tuumalante di jiiñante luubal alal ju lewul. Kon nag ku war a àtte bu gënee dëng doy na waar, waaye sant Yàlla ba ñëpp yamuñu. Doy waar mënta jug Afrique, ndax mbir mi njiitu réew yi moomeel lañ ko def. Lan lañu xam ci Théodore Obiang Nguema mi nga xamante ne fële ca Guinée équatoriale def na fa 34 at? Lu ñu xam itam ci José Eduardo dos Santos ca Angola mi nga xamante ne def na fa moom it 34 at? Paul Biya fële ca Cameroun def 32 at. Idriss Déby Itno def 23 at fële ca réewum Tchad. Blaise Compaoré sa Burkina Faso defoon na ko 33 at. Billaahi, li waykat bi wax moom Youssou Ndour, donte du alxuraan day, waaye jege na ko lool. Nit ku ñuul dafa bëgg nguur. Ana ñu fi doon ji ñu indispensable? Boo xoolee ci 100 at yu passé, ana ñu? Ñoom ñëpp ñu ngi armeer yi daal di tëdd. Kon nag kenn rek moom moo indispensable, maanaam mënta dem, ki Oustaz Alioune Sall di woowee jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu.